Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Ci noonu nag ba nga xamante ni Moodu mujj naa gis téléphone bi ci biir mbuusu ñaw yiñ ko joxoon, mu nekk nag mbir mu neex a neex ci moom, ndax Moodu amoon na njàqare bu rëy a rëy rëy ci ki nga xamante ni dafa ñëwoon rekk pour indil ko ñaw, waaye nag téléphone am daa di réer ci biir place bi. Mu nekk mbir mu yéeme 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 yéeme. Waaye nag li ko ci gën a jaaxaloon mooy ki nga xamante ni mooy ñoxor, moom rek lañ gis ni moom rek a dugg ci place bi génnaat diggante bi nga xamante ni ci la fa soxna si nekk. Mu doon nag loo xamante ni jaaxaloon na leen lool, waaye nag Yàlla mujj na leeral mbir bi nga xamante ni moo leen yéemoon, ba mujj na ñoo xam ni téléphone bi moom jëlu ko. Ci noonu nag ci la Moodu toog nag di wax ni àddina moo yéeme de, xoolal lu gaaw gaaw rek jiiñ nañ ko ñoxor, waaye nag Yàlla suturaal na ko ba nekkul ni mooy ki jël téléphone bi. Moodu nag daal di sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax téléphone boobu seer na lool, ndax même bu fekkoon ni sax day taxaw pour fay téléphone bi, lim liggéey ci événement bi yëpp mën na cee dem te téléphone bi mën naa bañ a mat. Mu nekk mbir mu doy waar a doy waar, ndax palaasu téer yi moom lu mel noonu dalee na sonal lool. Li fa téléphone di dugg di réer dafa bari lool, ndax léeg-léeg palaasu téer day xaw a am dugg ak génn. Ci noonu nag Moodu toog continuer nag liggéeyam, waaye nag sant na Yàlla bu baax a baax a baax. Ci noonu nag Moodu sant bu baax, ndax xaalis baa ngi dugg par nànk-nànk, événement bi ñëw yaa ngi ñëw, waaye nag ñëw yaa ngi koy commencé ëpp loxo. Waaye nag li ci gën a garaaw mooy Moodu nee na événement moom xalaatu cee fanaan, lu mën a ñaw lay mën a ñaw rek, lu mën a ñaw rek lay daal di ñëw, lu mënul ñaw rek daal di ko fi bàyyi demee. Ah Moodu, loolu yéeme na de, est-ce que client yi gën nañ la ci bàyyi? Ci noonu nag Moodu mu ngi continuer liggéeyam, am benn soxna bu fa daal di ñëw, daal di koy indil ñaw. Waaye nag soxna soos dañu ko carrément moom du jullee Sénégal, ci réew yi nga xamante ni ñoo jege Sénégal lool, ci réew yooyu lay jullee. Kon nag ñaw bi waru fee mën a yàgg ndax moom du fi jullee. Moodu ni ko amul benn problème, man moom na xaalis bi gaaw ñëw rek, bu ñëwee rek moom ma teg ko ci yoon. Soxna si ne ko waa amul problème, ñu daal di waxaale ba d'accord ci prix, mu daal di ko koy jox. Ci Moodu, Moodu fit bi rëy na de. Léegi nag Moodu daal di jël ñaw bi, waaye soxna si ba mu ko joxee ñaw bi bay dem dana ko carrément bis bu ma ñëwee naa fekk ñaw bi pare, ndax jour bi may dem dara duma xaar, ndax orel lay jël te orel bi duma xaar, bis bi da ngay bindu te duma ko mën a rejeter, ndax duma sax arrangé, ndax fan bu ma fi toogaat te ñibbiwuma rek damay tardé. Moodu ni ko amul benn problème, yow na mel ni rek ñaw bi pare na. Soxna si ni ko waaw d'accord, daal di yëkkati avance bu duun, daal di koy teg ci loxoom, daal di dem. Ci noonu nag Moodu moom it comme dab rek continuer liggéeyam. Léegi nag ci noonu nag ci la ñoxor daal di egsi nag, ñëw rek moom ruube man la daal di ñëw ziar Moodu, ñi ko nag toy tontoo Moodu, korité bi nag ci yow rek laa yaakaare ñëw, ndax instant yi moom yow rek laa ci xalaat, yow yaay sama waay, événement tabaski bi yow yaa may ñëwal. Boo dina ko waaye yow loolu du problème, yow kay yow sama boy nga, yow maa la war a ñëwal. Nekk noonu daal di tooñanteeg moom, ñoxor daal di dem. Ci noonu nag Moodu toog di continuer liggéeyam, di ñaw ba ci yàgg xelam ne yar ci mbuusu ñaw bi nga xamante ni moom la ko soxna si indiloon. Waaye li ci gën a garaaw nag mooy Moodu dafa dem di xool benn mbuusu ñaw bi ko soxna si joxoon, fi mu ko tegoon mbuus bi ni mees. Moodu xool ba sonn, laaj waa palaas bi di leen ba xam amul ku fi dugg génnaat, gaay yi ni ko déedéet.
Moodu wër bay bëgg a dee, laajte ku mu laaj nga ni ko gisul, gisoo kenn ku dugg ci palaas bi génnaat. Muy mbir mu doy waar a doy waar a doy waar. Ku bëgg a xam nag Moodu nu muy mujjee ak mbuusu ñëwam boobu mu gisul, toppal épisode bi ci toppee, incha Allah. Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.